Kii di Cheikh Sidaty Mané, maître, ñu nuyu la, rafetlu sa teewaay nañ ko waxee woon.
Maa ngi lay dellu fay.
Waaw, mu ngoog maître, démb gis nga ñu ne wax nañu ne doom Colobane yooyee topp bàyyi nañu leen, bàyyi nañu leen ba noppi itam tey ñibbeegunu. Lan moo tax bi àtte bi daanoo ba noppi demuñu seen kër? Man loolu mooy laaj bu njëkk bi.
Balaa may tontu ci laaj bi, nga may ma ma dellu jaale waa kër Fodé Ndiaye. Mu doon benn alkaati boo xam ne nii, wax fa dëgg yàlla, ci service am la nekkoon pour aar nit yi, ñu faat ko ci ay anam yoo xam ne nii, wax fa dëgg yàlla, metti na. Ñu di ko dellu di ko jaale ndax metti nañu ñun ñëpp. Jël koo xam ne nii ci liggéey la nekk, xamoo ko, leer na ma ne defu la dara, nga jël ko faat ko. Ba tey lii am, wax fa dëgg yàlla, ñun dañ koy ñaawlu ndax loolu diine dàq na ko, yoon dàq na ko, xel dàq na ko. Waaye nag jalgati du jalgati moo koy faj. Dinañ ci dellu si tout à l'heure xëy na suñuy wax ci mbiru procès bi. Waaye xale yi nga xam ne nii bàyyi nañ leen démb ba tey génn guñu ci kaso bi.
Lan moo ko waral?
Te yoon dafa ne buñ la bàyyee benn minute, waxtu bu ndaw waroo ko defaat ci biir prison bi. Xaw ma nag lu ko waral, mais maa ngi ñaan autorité yi lu ñu mën a def daal balaa jant di soog na xale yi dellu seen njaboot.
Kon li ñu naan altine lañ leen di bàyyeeg yooyu ñu koy wax, ñu ko doon wax fan yi démb ba léegi, xibaar la kon boo xam ne tëddwut fenn amaana.
Man daal li ma mën a li ma jàpp moom mooy que génn guñu, te yaakaar naa ne balaa jant di soo tey dinañ génn, mënuñu fi xaar ba altine.
D'accord, war ñu fee xaar ba altine. Maître, gis nañu itam procès la boo xamante ne si bëri woon na coow, ay rebondissement itam naka noonu, ñu àtte leen 20 ati kaso, ñu nekkaat di xeexaat mbir mi. Naka la demee woon?
Xam nga, wax naa ko ci njëlbeen gi, nit su fekkente ne da nga bëgg a fajal sa bopp sa mer, musiba ngay def. Ndax xale yi defuñu dara. Lii am am na, ñu jël enquête bi dal di ko dénk police. Loolu mooy li nga xam ne ni moom laa njëkk ñaawlu ci procès bi, ndax police bi nga xamante ne ñoom la ci seen benn naatago faatu, mënuñu war a yor enquête bi. Enquête bu mel noonu gendarmerie lañ ko war a jox. Parparloo di ci am, fayantoo di ci am, dara du ci am. Bañ ko defee, ñu jël xale yi tëj leen ci ñaari firnde. Firnde bu njëkk bi mooy benn vidéo boo xam ne ni kenn gisu ko, juge d'instruction bi gisu ko, ñi ko njëkk a àtte cour d'assises gisuñu ko, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko àtte démb tamit gisuñu vidéo bi. Ginnaaw vidéo bi, ñu jël beneen firnde muy benn CD boo xam ne nii ba mu demee police dafa ne Cheikh Sidaty Mané mi ngi sol t-shirt bu weex ak benn gilet, dem ci juge d'instruction bi ne Cheikh Sidaty Mané mi ngi sol caaya ak faaru mbaam, ñëw tribunal encore ne Cheikh Sidaty Mané mi ngi sol benn tubéy yu jëngal ak benn t-shirt. Yooyu si la ñuy ñoom wekku dal di tëj xale yi 20 atu kaso, boole ci liggéey boo xam ne ni sañoo ko bañ. Ñun nag dem nañ ci ba Cour suprême, ndax li ñu gën a wekku ñoom ci seen procès verbal d'enquête préliminaire bi nga xam ne moom la police def, moom mooy que xale yi dañu nangu ne ñoom ñoo rey policier bi, waaye dañ leen torturer. Torture moom mooy ngay buntu xatal nit ki, di ko dóor 5 fan, nga di ko dóor, di ko fanaanloo ci ay kaso yoo xam ne ni ndox ngay sotti ci suuf, boole ci di dagg seen yaram yi, lu ne def nañ leen ko.
Ñoom bi ñu nekkee foofu.
Bi ñu nekkee ci biir police bi, ñun ñu ñaan juge d'instruction bi pour mu jël benn médecin boo xam ne nii médecin bu bokk ordre des médecins du Sénégal la bokk, mu jël ordonnance am, désigné benn médecin. Bi médecin bi ñëwee, dëggal na li ñu doon wax yëpp, parce que xale yi ñoom ñëpp seen yaram yi dañ ko dagg. Fu ñu daggul nag ci yaram yi dañ ko fàtte, fu ñu leen dóorul dañ ko fàtte, lu ñu leen deful aussi dañ ko fàtte. Mu nekk ay torture. Torture yor dafa ne nit koo xam ne nii dafa nangu ne li ñu koy jiiñ moo ko def ci kaw ay torture, nangu boobu amul solo ndax dañ ko buntu xatal mu nangu.
Maanaam dañ ko forcer daal.
Dañ leen forcer, dañ leen forcer. Alors bi loolu amee, loolu lépp wax nañ ko cour d'assises bi ñëwee daw jëg, yooyu yëpp ñëw nañ ci.
Dañ dem ñaan nañ sax ngir ñu niilal procédure bi, mais kenn dégguñu. Mais man li ma ci metti moom mooy nit koo xam ne nii juge ba nga xam ne nii moom moo doon enquête mbir mi, dem ba xam ne ñii dañ leen torturer, dóor leen dóor yu metti, dagg-dagg yi feeñ seen yaram, ba biñ nekkee kaso sax mënuñu toog, mënuñu tëdd ndax métit. Mais kooku war nañ xam ne alkaati yi procédure bi ñu jaar ba andi leen foofu baaxul, dañ ko waroon niilal. Mais comme que Cour suprême dem na ba ne ñoom fi ñu toll nii ci enquête bi mënuñu wax ay jàpp ay torture pour niilal procédure bi, waaye ci fond bi war nañ mën a jàpp ne torture yooyu moom moo tax xale yi nangu li nga xam ne moom leen jiin. Yàlla def biñ leen tëjee 20 at yi, ñu def appel. Biñ defee appel, ñu tombé ci ay magistrats yoo xam ne nii ñu ragal yàlla, ay magistrats yu gëm yàlla, ay magistrats yu gëm seen bopp, ay magistrats yu gëm justice. Ba àtte bi jeexee, dañ leen bàyyi, seetal leen wecc. Magistrat bi nañu fekkee ma ci boole du ma ci tëj kenn. Donc loolu ñu ngi koy rafetlu.
Donc décision la bu leen rafetlu.
Décision boo xam ne maa ngi koy rafetlu bu baax. Te duma ko fàtte ba may pare sama exercice su baro.
Waaw, moo la kon dañuy dem fële nga xamante ne si moom mooy Colobane, maître, fekki fa njabootuk ñoom ñaar yoo ñilee ñëpp xol bu fees la ñu àndal, bëgg lool ndax ne ñu lu nu yàgg bëgg la, waaye li tam yeneen loo xam ne bëgg nañ ko ne ñu daal bu nu sañoon gone yooyu jox leen ndàmpaay ndax dañu leen a tooñ, te ku ñu tooñ ba ca kanamu yàlla was na warees na laa dàmp. Dañuy ànd ak Ibou Diouf ak Mouhamed Dieng ñu fa xëy doxantu.
Ci seen xeex bu ñu sumboon fi la lépp tàmbalee. Cheikh Diop ak Cheikh Sidaty Mané ñu tegoon leen loxo ci manifestation yi juróon faatub policier bi di Fodé Ndiaye. Ñu ngi ci atum 2012, gannaaw 4 at seen génneb kaso sabab mbégte fii ci Colobane.
Waaw, xibaar bi moom ñun biñ ko déggee dañ ko dégg ak mbégte ak dal, mais aussi déggee xibaar bi ak nu ma koy mën a waxee mooy ak satisfaction bu mat sëkk daal, ndaxte lu ñu xaar 4 at yàlla def tey mu am, mooy que ne nit ñi gëmoon nañ ne xale yi defuñu.
Taxaw Colobane, seen taxawaay rafet na ci, rafet na ci lool lool lool. Jeune Colobane ak seen yaay, ndax seen yaay laay gërëm ak seen papa, ndax tey ku ci say doom bëggoon dem nga ne ko yée bul dem, ndax ñee ñu nga ne jàppalante génn guñu bul dem. Mais mag ñeek ndaw ñi, màgget ñi mënul dox sax dañuy dem. Démb boo demoon fi da ngay wax te ba affaire bi amee 4 at yëpp fu ñu tourné ñu ngi ñëw.
Xeex bu yàgg te laajoon itam farlu njabootu Cheikh Diop ak bu Cheikh Sidaty Mané farlu woon trop ànd ci ak askanu Colobane.
Leen ñaanal yàlla suñu borom daal nii yàlla mu fi amati. Te nag di gërëm tamit nag waa Colobane ñi nag am dafa am ñu fi nekk ñoo xam tamit ñooy cëgal guy bi. Gërëm naa ñëpp ndax boo gërëmee Colobane yëpp ilimaan yi tamit ñu ngi ci biir.
Bu dul woon am nañ message boo xam ne dina mën a porter ba nit ñi mën ko dégg, duñ fa yegg tey. Te mais aussi ña àndoon tamit dañoo bokkoon ànd, après ku nekk gëm sa moroom. Yaakaar naa loolu li gën a tax affaire bi am doole la, ndax suñu mënewul woon plaidoyer ba ñeneen ñi fekk ñu si, xëy na tey duñ yegg fii.
Gannaaw gënëb kaso ñaari ndaw Colobane yi, seen xarit yi fas yéene sumb beneen xeex.
Nit doo ko toog 4 at nga tëj ko ba pare bàyyi ko mu ñibbi noonu ci neen, te alors que am na lu bëri loo xam ne xañ nga ko, xañ nga ko njabootam, xañ nga ko liggéeyam, xañ nga ko liberté am. Je pense que tey dafa jox ñu toog xoolaat ban indemnisation la ñuy defaral xale yi, ndax loolu mooy sunu combat nag tey. Li fi jot nag mooy Sénégal bu dee rek ñu fàtte la.
Cheikh Sidaty Mané ak Cheikh Diop ñoo ngi leen di xaarandi ci Colobane ci altine ji, laata ñuy teew seen njaboot ak seeni xarit dundu mbégte te delloo njukkal askan wi yépp.
May sant di ko gërëm maître. Dégg nga gëstu bi ak itam askanu Colobane la ñu wax mooy lu jëm ci ndàmpaay. Gis nañ, yàgg nañ gis fii Sénégal léeg-léeg ñu tëj nit 20 at kaso bàyyi la nga dem, léeg-léeg ñu tëj la 10 at bàyyi la nga dem. Gune yi tëdd nañ 4 at, nee ñu jot na nag ñu daal di nag taxawal maanaam loo xamante ne si ndàmpaay la lu ñu yayool. Loolu lan nga ciy wax?
Waaw, dëgg la. Xam nga nit ki moom lépp lu la yoon may war nga ko mën a yóotu, mais tollu nañ tey foo xam ne nii man waxtaanaguma sama client, waxtaanaguma ak ay mbokkam, mais man sama xalaat moom mooy que ñu bañ a yee fitna. Ñu bañ a yee fitna ndax ñoom ay xale lañ yoo xam ne nii seen fanweeru at sax matul. Dinaa waxtaan ak ñoom, ñaax leen ñu fàtte, baal te jéem a toppatoo seen avenir.
Kon yow, pour yow, indemnité boobu ñuy wax noonu
Man àgguguma foofu te yaakaaruma ko tamit, parce que li ma gënal daal mooy ñoom ñu jéem a toppatoo seen avenir. Moo gën ñuy jéem a yee fitna. Dinaa ci waxtaan ak ñoom, waxtaan bu xóot, waxtaan bu leer, wax leen ñu fàtte, ndax li ñu daj metti na. Dëgg la, tooñ nañ leen, mais nit aussi da ngay baal.
Tooñ nañu leen, loolu nga wax ne nga itam torture yi maanaam ak lu am la jamono ji. Sa client naka la demee moralam? Ndax ku nekk xam na ne 4 ati kaso itam léeg-léeg mu metti, waaye nga xëy ñu bàyyi la. Naka la?
Cheikh Sidaty Mané dafa doon koo xam ne nii xale boo xam ne nii dafa am choc, parce que bu ñu la jiiñee ne rek dërëm yaa ko sàcc, dina la metti. Asamaan ñu jiiñ la ne yaa rey nit te defloo ko. Bokkul ci sa jikko, ñu bett la, jël la, dóor la, traumatisé la. Doon naa ko seeti ci prison bi, tolloon na ay jamono yoo xam ne nii yaakaar naa ne suñ ci jàppul woon dina xaru.
Moom Cheikh Sidaty.
Jàppoon naa ne suñ ko ñaaxul woon, waxtaan ak moom, delloo ci xelam, dina xaru. Ndax nee na ma liñ ma jiiñ, kenn mësuma woon xalaat ne nit dina ma mës a jiiñ lu doyee ni waar. Loolu mooy wane ne deful dara. Loolu moo gënoon tax aussi man ma gën ko bëgg jàppale. Voilà, donc yaakaar naa ne nag tey.
Mais tey nu ay jamono nga ni bëggoon na xaru, mais fi mu ne nii naka la mel?
Démb biñ ko setalee, li mu njëkk a def mooy jooy, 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 jooy yu metti. Jooy na jooy yu metti. Jooy yooyu nag dinaa toog ak moom mu wax ma jooy lan la, mais jooy yu metti woon na trop.
Ne nga li nga ko waxee sànq, metti woon na, ay guddi yu lëndëm la woon. Ndax itam jàppoo ni bu ñu génnee, jàppale bi, suivi bi fii la war a doore, maanaam jàppale leen ci xel, taxawu leen? Ndax yéen itam, yéen ñi nekk seen ay avocat, yéen a ngi xalaat ci seen réinsertion?
Non, loolu du liggéey avocat. Kooku liggéey état du Sénégal.
Mais jàppale gi moom moo tax may wax côté.
Non, xam nga li nga laaj bi nga laaj sax dafa am solo, parce que Sénégal dañu am benn problème boo xam ne nii ñëpp kenn jéemu ko régler. Muy problème mu politique pénale. Nit boo ko jëlee dugal ko kaso, warul génn ci kaso bi lu bëri changé si moom, changé jikko. Su baaxoon mu bon. Su loolu nit koo xam ne dafa gëm lu baax, mu commencé gëm lu bon. Loolu état du Sénégal, je dirais précisément le ministère de la justice, parce que moom mooy def politique pénale, ñooñu ñoom ñoo war a xool ba xam nit yi bu ñu duggee kaso naka la ñuy préparer bu ñu génnee seen insertion wala seen réinsertion sociale. Mais loolu du liggéeyu avocat.
Du liggéeyu avocat.
Du liggéeyu avocat, loolu liggéeyu nguur la.
Liggéeyu nguur la. Keneen it itam, Cheikh Sidaty moom mooy sa client, mais ndax itam keneen ki am nga ci ay information?
Oh, ñoom ñaar xam nga seen àtte benn la woon. Parce que gis naa ko ci audience bi, moom tamit am na lu ko metti trop, ndax dañ ko jël tëj ko ci biir kaso bi ndax ay déclaration yoo xam ne ni jabaram moo ko def, ñu wëndeel ko ba nga xamante ne ni wax fa dëgg yàlla dafa mel ni jabaram moo ko dugal, te loolu aussi amul. Tooñ la yoo xam ne nii, tooñ yu bëri bëri yoo xam ne nii ñi ngi sant yàlla. Tombé nañ ci ay attekat yoo xam ne nii yoon rek moo leen tax a jóg. Seetal nañ leen ba ñu set wecc. Nañu sant yàlla, jàppale xale yi ngir seen ëllëg.
D'accord, jàppale xale yi ngir seen ëllëg. Mais maître itam, bala ñu lay bàyyi rek, gis nañu saa su nekk léeg-léeg bu ñu amee at yu mel nii, coow li day bëri, wala ñu jàpp benn innocent tëj ko lu yàgg bàyyi ko. Yow sa xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu yoon ak yoon, ngay avocat di layookat, lan nga jàpp ne war nañ koo def ni ay jéego ba lu ni mel bu ëllëgee bu ñu amee façon at yu mel nii, nit ñi gën a ibbi seen xel, maanaam déglu ko ak xel te bañ koo déglu ak xol?
Waaw, xam nga lépp loo xam ne nii dafa concerner société bi, dafay indi loo lu ñu naan passion. Passion boobu, booy seet atte yu mel noonu yépp, ci ay affaire politique lay nekk, wala ñu jël ay nit yoo xam dañuy néew doole, jël leen dugal leen ci kaso bi, parce que dañuy yaakaar ne ñii amuñu kenn ku leen taxaw. Réew mu mel ni Sénégal nga xam ne nii dañu am ay aada, am ay yoo xam ne dañ ko gëm. Dañ ko war toujours dugal ci biir justice. Xam ne justice du pour toroxal nit, xam ne justice du wane sa doole, xam ne justice du pour wàññi nit ki. Justice dafa doon loo xam ne nii du dañuy fayu wala di dóorante ku ne ku bu ma nekkee ci nguur gi, su ma la ëppee doole wan la ko, su ma nekkee procureur su ma ëppee doole wan la ko. Du loolu. Nit ki bu nekk ci biir àdduna, njuumte mënul ñàkk, di ku ne di nga juum. Mais li tax ñu teg fi justice Dañ lay teg ci yoon boo xam ne nii bu ëllëgee njumte googu doo si dellu siwaat. Te loolu encore dañuy dellu siwaat ci li nga xam ne ni moom lay wax, moom mooy politique pénale. Il faut ñu xoolaat que Sénégal, parce que dafa doon réew moo xam ne nii ñoxoon njaay ñu tëj la kaso fajul dara.
D'accord, loolu sa moo sa gis-gis. Maître Cheikh Sidaati ak Cheikh Diop, bi ñuy génn am na ñu fa bàyyi ñoo xam ne def nañ fa 10 ati kaso wala sax lu ko jegee, maanaam longue détention yi, te atte sax defaguñ leen ko. Ndax yo loolu itam jotoo jàppoo ni jot na ci ñu dugalaale ko ci politique bi ngay wax ñu gën koo
Waaw, politique pénale bi, parce que xam nga suñuy àttee Sénégal dafa mel ni dañuy fàtte ay yenn parties yoo xam ne nii ci code pénal bi am na ay disposition code pénal yoo xam ne nii nit ki wala ñu yóbbu ko kaso, dañ la naan da ngay xëy di liggéey ji te duñ la fay, wala ñu dala def li ñu naan ay sursis ak mise à l'épreuve, maanaam dañ lay bàyyi nga dem sa kër, mais am na ay waxtu yoo xam ne di nga dañ xam foo nekk ak looy def ak yu demee noonu. Noonu la ñuy yoree am réew. Su ma gisee Sénégal, kaso bi yépp mun naa wax ne 90% nit yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kaso bi defuñu ci dara. Ñoo xam ne ni ñu ngi leen jàppee ay sàcc yu ndaw wala ay xale yu tux yamba, wala xale yoo xam ne nii ay yëfu escroquerie yu ndaw wala ay abus de confiance yu ndaw. Ñooñu ñëpp dañuy fesal kaso yi ci rien du tout.
Parfois ñu yàgg fa ñu fàtte leen.
Parfois ñooñu moom mooy ñi nga xam ne nii justement mooy ñi nga xam ñoo def ay meurtre, nga rey nit wala nga jaay drogue lu bëri wala nga nekk ci ay association de malfaiteurs di sàcc di rey nit yi wala di leen gaañ. Ñooñu beneen catégorie la. Mais catégorie bi ci des yëpp te ñoom ñoo ëpp, état bi dafa war a xoolaat beneen système boo xam ne nii jaral na sax ñu di leen def contrôle judiciaire yoo xam ne nii si commissariat yi ak si gendarmerie yi la ñuy dem di émarger, ñu xam ci lu ñu ne. Mais moo gën ñuy jël nit yi vraiment di leen dugal ci kaso tout le temps, tout le temps, tout le temps. Ku sàcc 10 dërëm ñu tëj la, ah ku tux benn yamba ñu tëj la, ku def leneen ak leneen ñu tëj la. Damay fàttali ne justice du pour toroxal nit. Justice dañuy yar nit yi, te nit ki boo koy yar da nga koy yar yar boo xam ne nii dina xam ne moom nit la ba pare, du mala.
Maître Mbaye Jacques Ndiaye, ñu lay sant di la gërëm.
Ma di la fay aussi.
May fàttali ne yow yaay avocat wu Cheikh Sidaty Mané. Cheikh Sidaty Mané ak Cheikh Diop, ni mu ko waxee, ñaari doomi Colobane la ñuy nu jàppoon atum 2012 ci faatu Fodé Ndiaye. Ñoom ñooñee nag démb la ñu leen àtte, ñu bàyyi leen.